Saad bu bëtam yaa, bët ya du bëti neen, te ñuul ñuul bala jël def ko Cheikh Madou Jimbira.
Cheikh Saadu bëtam yaa,
Bëtam yaa,
bët ya du bëti neen,
bët ya du bëti neene.
Bala jël def ko Cheikh Madou Jimbira.
Mami Paap Jimbira, Cheikh Saad Bouh bëtam yaa, bët ya du bëti neen, ñuul ñuul bala jël def ko Cheikh Madou Jimbira.
Cheikh Saadu bëtam yaa,
Maami taalibu yaa, taalibu yaa yaay jàmbaar.
ya du bëti neen,
Waaw waaw.
Cheikh Madou
Bayu sallamo Jimbira, uzika ya muridi
Ya muridi
bi taqwallah, fa innaka amtalaka min al asrar Jimbira moriba.
Cheikh Saadu bëtam yaa,
Bëtam yi du bëti neen,
bët ya du bëti neen,
defar sama baay ñu sembay jaaye.
Cheikh Madou Jimbira.
Mami Seex Saadu Jimbira mës naa nekk Mbuur, bàyyi ko fa dem Mandeng, gaas na fa ñaari teen, ñetteel ba fi law see Jimbira mori baay.
Bàyyi ko fa dem, Cheikh Saadu bëtam yaa,
Bëtam yaa, bët yaa du bëti neen, def ko
bët ya du bëti neen, Cheikh Madou Jimbira.
Cheikh Madou Jimbira bu masaana seen maam Seex ba muy dox, bu dul ca ñuulaay ba la mu lay njëkk a jox Seex Saadu la bee. Bëtam yaa, bët yooya du bëti neen.
Nuuru Huda, ku leen xam-xam leen si tarbiya, ku leen xam-xam leen si liggéeyal Cheikh na Cheikh Saad, ndax yasdaadu fi kulli sana. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñaanam googu chaque année day gën a yokk, day gën a feeñ. Loolu noonu lii da koy waral te da koy wone. Te it lépp lu nu defoon daaw, Yàlla danañu suturaal ba maanaam bu déwénee dinañu mën lu ko ëpp wala lu raw la woon daaw. Nu koy sante Yàlla, di ko sante Cheikh na Cheikh Saad. Nuuru Huda nag le defuñu lenn, nekkuñu si dara lu dul tarbiya Cheikh na Cheikh Saad. Leeru jub moom nañuy ñaan Yàlla mu defal nu ko. Tey Nuuru Huda ma nga jóge sa Cheikh na Cheikh Saad, moo ko jox Cheikh na Cheikh Xaana, Cheikh Xaana jox Cheikh na Cheikh Hadrami. Foofu la Nuuru Huda soso. Hadrami wul at xaana wul alwali wul at xaana wul Cheikh na Cheikh Saad mooy jëwriñ bi.
Baay Seex yaa di xalifa, ah, Baay Seex.
Allah Allah, waaw, Allah Allah, way leen ku waral lii, wax leen ku waral lii, way leen ku waral lii, ah, ku waral lii, way leen Allah Allah, wax leen Allah Allah, way leen ku waral lii, way leen ku waral lii, way leen ku waral lii, ah, ku waral lii, way leen ma, way leen ma Cheikh na Cheikh Saadu Abi. Kooku mooy doomi Cheikh Mohamed Fadal, doomi maamin Taalibal Xayaar, doomi Jël Moxtaar Gànnaar, am ngeen maami yaaram. Kooku mooy maami Cheikh Sidi Xayri, doomi Cheikh Al Bunanna. Kooku mooy maami Cheikh Saad Bouh Malay ne ay way ne leen ni ñu màgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na Cheikh Saadu bi nee naay Alhamdulillahi lazi qad infarad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad walam yalid walam yakun xatan yura. Cheikh na neena lahu shariku fi lazi minhu jara walam yakun li zati ibtidaau wala yura li wasi intihaau yuxitu bilayni walaysa yudraku bilayni wa tafsiru an aslaku huwa alkarimu warrahimu walabad walqaribu walatifu wasamad asalo subhanahu min fadli salatu ala imami rusuli Muhammadun. Kenn du Seyduna Muhammad. Muhammadun, kenn du Seyduna Muhammad. Muhammadun, kenn du maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh shafiuna fil mahsari wa ali wa sahbi wal asri wa baadu inni la izum billahi min sharri ma janaytu fil malai arjo an yarhamani fil ahira hatta aquna haizal mafahir. Zabit imani ya qarib al faraji ya man ahada ilmahu bi sazraji wa bi yakini zabitan imani bi haqqi zatika wa bil qur'ani wala tukhayra rabbana li jussati in farahat li rughya wa ni'mati iza al habibu ya latifu qadfin fafire ya rabbana min fitan wal qabru la yadumuni ya nafiu ila bi wuddin ma yara radiu aw zil jawaba. Xanaa soppo leen maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh, xanaa soppo leen maami Cheikh Sidi Khayri, xanaa soppo leen maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh malayni. Aw zil jawaba bisuluri rabbana lada su'ali malakayni waxbina wa wasil qabra wa faris al qurub ya faris al xamni fafir zunub ya nuru ya munawir zulami nawir dari bi nuuri
Bëtam yaa bët ya du bëti neene. Maami Paap Jimbira Seex Saad Bu bëtam yaa.
Yiril arabi Seex Saad Bu nee na min alkarim allazi yuxti bila sababi xaraxtu baaban karimin la sharika lahu. Seex Saad Bu nee naay maami Seex Adrame ay daraay xaraxtu baaban kariman la sharika lahu bilismihi wa bijaayi sayyidil arabi billahi billahi bilrahmani zil karami yasir muradi wa yasir saayira tarabe Ali beyti Muxtaar ñoo bari ngor dunu daw dani jeex. Jërëjëf.
Tubaarkàlla, di jaajëfal bu baax waa Ndar ak mboolem koo xamante yaa ngi foofee, ku mel ne que sëñ Mouhamed Sagnane mu koy tuddee, da yóbbaale mboolem mbokki taalibe bi. Noonu rek lañ ko amale fii nga xamante ne moo nekk Asna Vision TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bëtam yaa bët ya du bëti neen.
Madaxtu bi sixri siraja naajo laali la yawma malami. Madaxtu bi sixri siraja naajo laali la yawma malami. Ma tagg yonen ndax mooy lamp bi ni texe keroog laali la yawma.
Bayu Mam Mareem Jimbira Moori baay mooy bayu Mam Moori baayu Seex Sidi Buya tawloo na Seex Saad Bu jatloo Saad Bu Xalifa Jimbira Moori baay.
Soxna sama moo ñaanal sama baay muy liggéeyal Mustafa. Jimbira, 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 Ahmadu Jimbira. Cheikh Mamouri moo la defar géy, fondation bare na. Baay Aminatu Jimbira Moori baay dekkal na nit ca Kébémer, dekkal na nit ca Mbour, lii woon na Sénégal. Baay Moori Jimbira.